Ci weeru koor la juddu xëy um. Fu mu juddoo? Du ngeen ma tontu. Fu mu juddoo? Waaw góor, voilà une leçon su gars yi dañuy woo Jéeli nga juddoo Bagdad. Man leen non, allez consulter les livres. Jéeli iranien la, iranien. Ma nga joon Niif ci benn village bu ndaw ca Iran. Ala masiri yawmin min Bagdad. Boo xëyee di dox, boo xëyee ndekkee Niif fa mu juddoo ci diggante Umul Xeyr, Amatul Jabar, Fatimatu mit Abdullahi Sawma yu Zaid di shérif Qurayshin boobu ak musal jënk yu dow seta, ñoo ñooy waay juróom ca Niif. Waaye nag dañoo migré ca ba ñu rey sëtu Yonent la ñu daw Médine, daw làqu Iran. Fa la juddoo moom di fukk diggante mook Seydina Mohamed fukki maam la.
Sallallahu alayhi wa
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gud ci weeru koor wi la judd. Kii ñuy waxtaane tey ci 22e jour du mois de Ramadan la génn àddina, ginnaaw ba mu jullee tisbaar ba pare, jublu penk, yore kurusam fee ci saalixiina fañ ko suul. La yore kurusam ba ci yàgg mu ni taalibeem bu mag ba, wàllu yu ba, alim ba, Bachir bu nu mbaari gi, Bachir kaay, mu ko jëlal xale ma gaaw, malaakal mawto ngi di ma jël si. Yow nag bakkan na nga gore, yaa nafsu inna al qabra xallafaahu fa quli laa ilaha illa Allah.
Faahu.
Yow bakkan mel ni
فقل لا إله إلا الله.
Lu tax bakkan? Mu ne ko na, mu ne ko innal qabra xallafaahu, gam bàmmeel ŋaang na war maa mëdd léegi, ne laa ilaha illa Allah. Lu tax?
لا تنتهي عن حب ما سواه.
Bu la seytaane fëkk, bu la àddina fëkk, fa qul bakkan ne laa ilaha illa Allah.
فقل لا إله إلا الله.
Ne laa ilaha illa Allah. Yooyu sama bakkan bak dee ngi di ma yoot, bëgg maa jël si.
تذكري بوحدة إياه.
Bakkan na nga fàttali ko ni ma daan wéetale Yàlla, di samp unicité moom Yàlla en tant que moom kott képp dong rek muy kal Yàlla. Kon ne laa ilaha illa Allah.
فقل لا إله إلا الله.
Rabbul karimun.
رب كريم ما لنا سواه.
Mu mel ni bakkanam dafa ne ko lan kan mooy laa ilaha illallah, ko mooy kan ki ngay wax? Mu ne ko rabbun karimun, un seigneur, buur boo xam ne bii ku baax la, koo xam ne maa la naa si woo amul ku dul moom, kenn ku dul moom. Bakkanam rot moom Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Lu ñu def fa mu laloon deram la ñu dandal, daal di gas suul ko, kenn toxalu ko.
Déedéet.
Fanaan fa ca xayma ba ëllëg ñu sempi xayma ba, daal di koy toxal à 500 mètres. Foofu léegi mooy saalixiina, sëgu saalixiina yooyu. Kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bouh?
Xiyar.